Moom moo mënul supporter caprice su xale. Xale bu toll nii, xam nga ni dina am ay caprice, rawatina mu nekk njulli, nekk nga xarfal ko, gisuñu seen yaay, nga dëkk ak ñoom di leen torturer. Awma ci lu dul ñu wooma ni ma xale bi dee na.
Soxna si dafay dund situation gu métti métti. Yàlla da ko may ñaari seex yu góor, Muhammadul ak Sëriñ Bamba. Muhammadul nag ak Sëriñ Bamba ñu ngi am lu toll ci 3 at. Seen yaay ak seen papa dañoo am problème, maanaam sëyatuñu ñoom ñaar. Waa ji xëy nag benn bés ñëw ne dafay jël si ay doomam parce que dafa bëgg ñu week-end yi. Soxna si ne ko loolu amul problème, mën na ñëw jël si leen. Après plusieurs jours, waa ji woo soxna si ne ko ay doomam arafal nañ leen. Mu nekk lu ko bett nag, waaye dara teewul ne dafa décider sol ay dàllam dem seeti ay doomam, dem xool leen si lu ñu nekk. Ba mu demee gis doomam yi nag, kenn ki dafa songu yaay ji ne ko: "Yaay, bul ñibbi, toogal, bul dem." Yaay ji nag loolu xaw koo jaaxal tuuti. Mu am ab benn seetlu bu mu def, gis ne benn doom ji yaram bi dafa am ay dagg-dagg ak i gaañ-gaañu. Loolu xaw koo yéem tuuti. Mu jël téléphone am photo ko parce que xelam tey na si daal. Si loolu rek waa ji dafa dugg si ñëw fekk soxna si mu toog ak ay doomam. Waa ji jàpp mer nekk soxna si warul toog si ay côté doomam, suy toog na toog si banc bi. Soxna si nag bañ problème, dem jug dem toog si banc bi. Si loolu mu jug ne xaaral mu dem jëndal ay fruits ay doomam. Ba mu demee ba ñëw nag, à sa grande surprise, daa fekk buntu bi tëju, mënut dugg. Mu ñëw ne waa ji: "Tëjal ma buntu bi ma dugg." Waa ji ne ko: "Noonoo, fii doo fi dugg." Bañ problème nag, dem ñibbi. Quelques jours jàll, amu si lu dul ñu woo ko téléphone ne ko fekk ñu hôpital. Mu ne lu xew? Ñu nekk sa dooma fi nekk. Mu dem fekk fa benn seex bi, ñu dóor ko ba mu faatu.
Lii dong laa ci am.
Ba nga jotee xibaar bi, lan nga?
Dama ni automatiquement moom moo ko rey. Médecin bi nii laa ko waxee, dama ne ko moo ko rey. Déglootuma nag li muy wax parce que boobu maa ngi yuuxu ñëw ci kër gi. Après sama frère yi ñoo dem hôpital, fa xew yëpp ñoom ñoo ko xam, mais loolu daal laa ci xam.
Xale bu la takk, wax nga ko, nekkoon ci sa wet, bokkoon na ci seex bi la gënoon a takk ba keroog bi ñu ko xarafalee, réaction bi mu def, jug laxasu la, mu metti loolu, ñu tëdd di jooy, sa góomu xol jàpp la, mënoo jug ndax jigéen ni mel ci doomam. Xale boobu gisatoo ko, loolu nan la lay def?
Metti na trop, metti na trop sax, parce que mënuma xam sama doom ci yenn état la demee. Xaw ma ndax yóbbaale na xiif ci koo xamante ni yow dalay limiter lekk, di la limiter naan. Xaw ma ndax yóbbaale na xiif, yóbbaale métit. Imagineel ku ñu xarfal, xarfal rek dafa metti, nga xañ ko yaayam ci xale boo xamante ni daf maa takkoon. Kooku daf maa takkoon. Su ma tëddee sax, kii su ma isolé sax, moom il faut mu ñëw taf si ma parce que daf maa takkoon. Loolu xam nga ni kooku soo ko ñàkkee dina metti torop torop sax. Mais nag damay bàyyi lépp ci loxo Yàlla, di ñaan nag yoon mu def liggéeyam, parce que loolu rek laay xaar pour sama xol mën a féex. Li ma def nii metti na torop, te lim jël ci man dafa rëy, dafa rëy torop.
Ñu ñëwaat tuuti nag sa digganteeg waa ji, ndax dafa mel ni sa kër papa lañ la fekk. Sànq sa mag wax na ni amoon ngeen ay problème ba mu dem atte ji, ba mu atte itam mbokk moo tax mënu doon a dem ci yoon, ndax bañ na dem ci yoon mu ñaaw. Sa digganteeg waa ji, lan moo daan indi agitation yi, coow lan la woon?
Loolu benn yoon boobu kese la woon. Dóor boobu mu ma dooroon benn yoon boobu la, te boobu la doon réccu ba heure suñ toogee sax danaan ma li ma gën a réccu sama àdduna mooy sama loxo bi ma yëkkati teg la ko. Loolu def na ko ba pare, mais réccu na ko bu baax a baax. Benn yoon boobu la woon, ñaarul, ñettul. Su ma demee Boobu ay coow yu sew la nii rek, parce que boobu sama wujju laa nekkaloon, boobu ñu ngi ngent koor sax la tombeel woon.
Lan moo ko indi woon?
Mais dama seetlu ni moom soo nekkee ak moom ba xadar ñëw ci moom, lu mu bëgg a def par force da koy def. Parce que jour boobu mu programme pour dóor ma, sama néeg daf ko wekki, fekk ma caabit sama néeg tëdd ci suba gi, ci fajar gi dafa wekki buntu bi. Jour boobu laa ni kii de am na lu mu nar. Léegi nag muy
Yaa ngi jàppante ci nelaw.
Waaw, parce que xale yi bu seex boo nekkee ak ñoom dañoo wexoon. Fajar guddi ba guddi ngay mën a nelaw, fajar ba fajar ngay mën a nelaw. Léegi nag si la wekkee buntu bi, parce que nee na dafa fëgg ba sonn ibbilu ma ko, mu wekki buntu bi daal di dugg, daal ni ma soo nekkee si néeg bi di def li ma lay tere moo tax soo fi nekkee muy fëgg doo ma faale. Te boobu Yàlla xam na ne defuma dara, wallahi lazim defuma dara. Léegi nag ma ubbi néeg bi daal di dugg, seet li muy seet, génnaat. Jour boobu sama mag bi yónnee woon na ma xaalis, fekk maa ngi ñëw ne ko yoruma xaalis, sama xaalis dafa jeex. Boobu weeru koor la woon, maa ngi koy wax léegi. Sama mag bi yónnee ma xaalis, si laa dem jënd ci diw bu ma doon diwoo. Léegi nag mu ne ma nga nekk fi di jënd ay diw te yaa ngi nii amoo loo lekk, affaire yooyu. Ma ne ko lii sama mag moo ma ko yónnee, nekkul xaalis bi ma joxoon yow moom laa jëndee ji diwu yaram. Léegi nag mu téye loolu ba ci guddi gi. Gaz bi dafa amoon, gaz bi ñu doon toggee sama nekk la doon fanaan, parce que man maa ci doon nekk di ruy ci fajar gi di togg affaire yu ma lekk yooyu. Mais jour boobu dañu ma gaz bi bu mu fanaan ci néeg bi, indi ko néeg bee, néeg sama néeg wujj bi naa fa indi gaz bi. Léegi bi ma yëkkatee gaz bi indi ko teg ko, xam nga gaz boo ko tegee ci karo il faut mu def bruit. Mu ni ma dangaa sànni gaz bi, lu tax nga koy teg?
Daan may topp, mu ngi dugg sama néeg, mu topp ma. Ma ne ko yow damaa yaakaar dañ laa yebal ci man rek, mu dóor ma.
Lu mu la dóore?
Loxo la mu doon dóoree. Boobu suñu dëkkandoo yi ñoo teel a intervenir, mais mënoon na ma rey foofu. Boobu laa ñam tàngaayu loxoom, ma xam ne xale bi mu doon dóor kon mi ngi daj dara, parce que xale boobu bi mu koy dóor, avant mu may dóor la woon man.
Seen néegu sëy ñaataat?
4 ans rek la.
4 ans. Mbir mi, xale yi ñaataat lañ toll ak?
Xale yi novembre lañ waroon a am 3 ans. Novembre bii di ñëw lañ war a am 3 ans.
Boobu ba léegi aussi say parents, parce que dem ñu dégg ci biir wax ji sa mag ju góor ji rek moo jug di intervenir. Boobu ba léegi say parents aussi ak kilifa yi ne ci koñ bi juguñu, rawatina mbokk yi dem def intervention. Bu ko defee du ñu yegg si fii nga xam ne tey naqar woo xam ne du jeex la ci àdduna ci yéen.
Non, lii kenn xalaatu ko woon, kenn xalaatu ko woon, parce que benn li ma la wax rek, benn yoon boobu lañ ma sa am problème boobu, ñaaru ñettul. Lii kenn xalaatu ko woon parce que ñun ñëpp la bett. Donte ni man amoon naa ay doute, mais xalaatuma woon ni que dina egg à ce point. Donte fekk naa fu muy dooree, mais xalaatuma woon ni dina dem ba dóor bay rey di ci am.
Da ngeen a divorcé wala yéen a ngi continuer si?
Divorcé wul, ñu ngi continuer di sëy ba léegi.
Mais yow yaa ñëw rek di dugg si seen kër toog ndax ni nga ko waxee comportement mag ay yëngu-yëngoom.
Waaw, mi ngi noonu, comportement am ak ay yëngu-yëngoom, te bëggatuma problème. Te dama yore ay doom. Loolu moo tax ma décidé pour toog suñu kër, parce que gis naa ni moo ëpp jàmm ci man. Même appartement am sax boori ma fa woon ay tànk, su ma fa demee rek lu bari moom moo may woo. Parce que man dama toogoon isolé wu ci moom carrément. Leen doom moo ma ci bàyyi woon muy sama doom yi. Parce que dama ni woon su ma si génnee dina jël doom yi yóbbu leen, te su boobaa day may ñàkk. Moo tax ma ne naa ci toog bàyyi ci buum gi rek. Mais doy na waar daal, li ma doon bañ yëpp tey moo ngi nii, moo mujjee am.
Xale bi jotagu leen ci, mi ngi ci loxoy yoon. Beneen bi ci des, sa mag nee na waa ji aussi mi ngi police, ñu war koo déglu moom itam, convoqué nañ ko sa mag bi. Wàllu justice bi lan nga ci yaakaar, ndax yaakaar nga tey jii ëllëg vraiment li nga xam ne yéen a ngi koy ruumandaat mu nekk dëgg?
Wàllum justice de, am naa ci ñoom yaakaar de moom, parce que jàpp naa ne li ñu wax ni bu nekkee dëgg dinañ def seen liggéey, te wóolu naa leen tamit ci côté boobu, parce que ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Te moom classe am gi ak ñi mel ni moom seen place du fii, parce que tey jii bu lii dee dëgg, buñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg mën na ko defaat keneen, parce que trompeur la. Man li ma wonoon ba ma dugg ci moom ak li nekk ci moom ndekete du benn. Maa ngi ñaan nag justice mu def liggéeyam, parce que loolu laay xaar, te loolu am naa ci yaakaar bu baax a baax.
Sa borom kër boobu mag la woon wala tout tànk?
Du mag, du mag, xale la. Du mag comme moom ak sama frère bi fi toogoon léegi, mais nekkul mag nag moom.